Yàlla dimbali nañu ci.
Macha Allah.
Oustaz wax na ko léegi. Comme Seydi Hadji Malick mu baax bi. Moo ñaan ni nattu mënta ñàkk. Yàlla nañu Yàlla may xolub mun ko muñ.
Wala muñ.
Amiin, surtout.
Donc ñaanub Seydi Hadji Malick boobu dal na Wally Ballago ak njabootu Kiné Diouf gépp.
Macha Allah.
Te nag loolu mooy li fi ne.
Dëgg la.
Ndax nag oustaz.
Te looloo ko war sax.
Mais oustaz, yu neex yi. Mais Wally 85 lu juddu.
Macha Allah.
Fekk fi ay waykat. Ñii am na ñu fi fekk ñoo xamante ni ba muy woy juddu wuñu, ñiy woy ba nëga ni Yàlla def ko ni mu ko def. Def ko ci xolu Sénégalais yi.
Dëgg la.
Wally da ngay gis ku ko jurul jënd ko. Xamu ko, xamaa ko ci Yàlla, ci Aadama ak Awa. Te bu Wally waxee mu jooy. Waaw, loolu jarul sant Yàlla. Yu neex yooyu nag la ñuy jël taf ci yu naqari yi.
Dëgg la.
Te xam ne àdduna yamul tey. Wally ku ko gis xam ne leader la.
Dëgg la.
Donc am na loo xam ne nit ñi di ko gis ci kanamam sax, muy ñagas-ñagas ak tristesse. Du yoon.
Dëgg la.
Waaw, ndax dafa am ñoo xamante ni dañuy xëy du xool naka la Wally war a taxawee. Donc loolu na xam ni li mu war a woon Sénégalais yi mooy ne jàmbaar laa. Li ma dal metti na, waaye Yàlla may na ma xolub ma muñ.
Dëgg la.
Te nag li muy metti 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 nag, Sénégalais yi ñëw nañ at bokk koog moom ah.
Nekk lu am
Waaw.
Surtout, surtout. Ñëpp a ñàkk.
Am Coon Sekk ci moom mi ba ci Kiné Diouf mi, amul ku mu mettiwul.
Loolu am na.
Bokk na ak jigéen mu jógee Angleterre di indi doomam bi génn àdduna Angleterre. Doom jee ngi ci cabine bi, ci sud bi, moom mu toog ci cabine bi, ñu bokk place di ñëw. Mu ne ma sama doom moo génn àdduna, moom laay yóbbu. Waaye maa ngi lay giiñal ci Yàlla ni demuk moomi bee ma gën a metti.
Macha Allah. Mi ngi noonu. Li nga wax rek, Sénégal jaay yëpp ñoo ko bokk baax. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko rek, moom it mu def témoignage am bu baax a baax. Allo.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam. Na ngeen def waay?
Ñu ngi lay nuyu di la fay bu baax a baax, Mbaye Sy Ndiaye.
Maa leen di leen ziar.
Cey Mbay Si. Gumbaante Jóob la Ndiaye massa.
Waaw, wuyu suñu papa Youssou Dieng.
Ah, di nuyu sunu frère Youssou Dieng.
Mbay, ñu ngi lay massa wu Ndiaye.
Sunu frère, mbokk, sunu lépp.
Massa.
Di nit bu am valeur, di nuyu sunu père Mbaye Ngoné, yaakaar naa mosal mag si.
Mbay Babacar Mbay si.
Waaw, may ziar ñu toog plateau bi yëpp.
Sama xarit la, Mbay.
Suñu yaay yi toog noonu ak.
Ndeysaan, maam Ndaak.
Sama xarit la, Mbay si.
Mandat Oustaz Bamba Mbaye si, ñu ngi lay mastaw bu baax a baax, wuyu papa Youssou.
Ak a baax.
Di nuyu bu baax président Bougane Gueye. Moom ñu ngi koy jaale parce que yaayam a dem. Wax dëgg Yàlla. Di rafetlu émission bi ngeen def. Xam ni yéen a ñàkk. Ndax tey ki nga xamante ni moom télé bi. Moom ci njabootu Kiné Diouf la bokk. Ci njabootu Papa Thione la bokk. Nekk na nit bu xamante ne ku yàgg a sonn ci famille bi, ku yàgg a jàpp ci famille bi.
Ndeysaan.
Dama fàttali su ma fàttali ko début Wally Seck ci Bougane amul lu deful moom tani.
Lay.
Te wolof daf kuy fàtte dem baaxuloo.
Mbay.
Waaye di gërëm Sénégalais yëpp, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mbay si.
Ndax lépp lu xew ci ñun rek ñu wan ne ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mbay, baat bi diis na, waaw.
Ñu koy commencé mi nga xamante ni lu ci
Waa, xol bee jeex.
Moom day jooy rek.
jaar mooy
Waa, day jooy rek mbay, moom xol bu jigéen la yor.
Lii lépp moom moo ko meññ, moo ko liggéey, moo ko taxaw.
Waaw.
Waaye dañ ni ce grand homme yaay grande dame derrière.
Mbay si.
Grande dame boobu nag tey jii moom la ñu ñàkk, muy lan? Kiné Diouf.
Dëgg la.
Tey mu mën a jur une grande dame bu tudd moom, nekkoon ci seen télé boobu, liggéey fa lu mucc ayib. Ndax gaynde ko jur. Donc bu Yàlla suñu borom teglee comme ni ngeen ko teglee nii ci image bi, ñoom ñëpp ñu àndandoo dem. Loolu Yàlla rek moo ko sañ. Keneen sañu ko dul Yàlla suñu borom leen sàkk. Donc di bokk Sénégalais yëpp, di massawu ñëpp. Waaye di jaale ñëpp parce que yëf yi ku ci ne mën nga koo jaale sa morom.
Waaw, Mbay, waaw, Babacar.
Ndax famille la boo xamante ni ñëpp dañ ko bokk, Gambien bi, Guinéen bi, Malien bi, Mauritanie, fépp partout dans le monde.
Ndeysaan, waa Gambie, waa Mauritanie, Angleterre, Allemagne,
Waaye bi nga xamante ni tey ñoo nekk ci Europe bi nga xamante ni tey Bi nouvelle bi wàccee nga xamante ni Kiné Diouf faatoowul fii ci réew mi.
Amérique, fu ne la nit ñi woote.
Mi ngi faatoo ca France. Doomam ji nga xamante ni bara wàcc lañ ko war a woowee di Wally Seck.
Ndeysaan.
Parce que Ku ne umpalewul ni Kiné Diouf digganteem ak Thione Seck nañu meloon. Bi mu ko perdelee daanaka Kiné comprendre tul. Doonam dox rek mais comprendre tul parce que la moitié moo dem. Mais nag Kiné li ko gën a abattre mooy dese moom yi.
Dëgg la.
Bi mu ñàkkee moom yi nag moom wax dëgg yàlla soxlaatu fi dara.
Dëgg la.
Da doom bañ bañ rek doom ji it wax dëgg yàlla. Waly ku ko xam-xam ni décembre gi sax nekku ci à l'aise.
Dëgg waay Mbay maa ko ci forcé. Man maa dem jëli saal ba.
Yow xam nga ni man maa taxaw Faramaareen ni nee nañu Balde Faramaareen mu ni noo dinañ xool.
Ne ko feebar jotewul ak dara dee.
Boobu yëpp ngi xalaat.
Billaahi. Dafa bañoon.
Ngi dund période yu métti.
Ne du tëgg.
Ba à la fin Wally Seck. Heure bu yéegee sur scène.
Ba may jëli saal bi yëgu ko.
Sénégalais yi ni kii.
Billaay dëgg.
Dara métti.
Billaay te boobu il faisait des allers-retours tous les semaines.
Bu booba bu wàccee du nelaw ma ngay woote.
Waaw.
Mën naa ni contrat yi bu dee 30 contrat la amu ci benn bu ci Wally Seck lekk 100 000 francs.
Lépp hôpital français la ko faye la ko faye.
France.
Ak am jom.
Bu tëggee bu tëggee samedi dimanche lundi.
Dina ko gis
Lundi mu takkaat dem Paris.
mu jënd billet dem France.
Àjjuma mu ñëwaat.
4 jours wala 3 jours dawaat ñëw ñu naan Wally Seck international bi.
Xam na li mu def.
Billaay.
Fekk boobu seeni international bi
Xam na ki mu ko defal.
Jàmbaar la.
sax ñëw. Mais yaayam ji mu bëgg mu jug loolu rek moo nekkoon farataam. Waaye nag bu fekkoon ni alal la koy faj. Wallaay wallaay taalaay kon Kiné Diouf du dem. Wally Seck yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm.
Amiin jërëjëf Mbaye.
Yàlla na ko yàlla suñu borom taxaw.
Amiin amiin amiin.
Lii mu entamé nga xamante ni ba mu ko yenoo ba tey jii.
Amiin Ndiaye. Ba tey yennewu ko.
Di def plaisir ay nit te yow amoo ci plaisir benn yoon. Di rey sa bopp subaak ngoon guddeeg bëccëg loo liggéey yëkkati ko takkaat ko jox ko ay nit ay jaamu yàlla ñu fajee ko seen soxla.
Waaw lu wér.
Loo liggéey bu ngoon jotee nit def vidéo ni nangam kii wax lii kii wax laa muy souffrir ci xolam bii. Di boole li ko neex ak li ko naqari te bu yégee kaw seen mu mel ni ku dara méttiwul tey nit deret la.
Lay dëgg.
Ak ndox.
Lay.
Waaye moom xam na ni mission yàlla sunu borom rek lay mottali. La ko yaayam ci waxoon ni ko li ngay def mënoo ci dara dangaa ko rek. Parce que am na loo xamante ni xol Yuusu yow xam nga bu baax.
Mënu ko sax. Billaay.
Wally Seck keneen ku nekkoon ci position bi mu nekk. Billaay wallaay taalaay arrêté nga bu yàgg.
Saaxi nga saaxi nga bu yàgg.
Mbay.
Waaw.
Wil wil sa pap pay mbay ngoone.
Waaw Mbay yaa ngi fàttaliku ban demee Bercy.
Billaay ndeysaan.
Mu ne du yéeg.
Mbay si.
Parce que démb ba tey nit ñaa ngi commencé.
Mbay si.
Mbay.
Naan Bougane mënoon na def lii ak lu tax def ci émission nangam
Mbay.
Mbay.
ak sànq. Dafa am ñoo xamante nii bu ñu deful. Boolewul seen bopp waaye Bougane bu ko neexoon du def benn émission te ku ne xam na ni ci njaboot gi la bokk.
Ci la bokk dëgg la.
Billaay dëgg Mais mbay si mbay si wil père mbay ngoom mbay.
Mbay. Mbay.
Waaw père.
Da ngaa fàtte ba nu demee Bercy.
Billaay.
Dëgg la.
Ba wax ki ne laa ma nga ca woon.
Billaay ndeysaan.
Dëgg la lu leer naan nga wax.
Ñépp nga foon muumee nga foon.
Billaay.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ak alu Ak alu ndooy Habib Faye.
Narul woon a yëg.
Dëgg la coow li bari lool.
Coow li bari narul woon a yëg.
Billaay.
Ma ne ko soo yëgul tey dina feeñ ci yow soo wàccee Ndakaaru nu ne ragal nga.
Dëgg la dëgg.
Te dafa xëyee taw de.
Billaay seen bi yàbbi.
Barke borom Tuubaa mu daw yéeg.
Kenn amul foo jaar.
Kenn amul foo jaar.
Billaay dëgg la.
Mu gëdd daw yéeg. Mooy premier Bercy.
Billaay père wax nga dëgg.
Wallaahi.
Cey père.
Waaw dama ko fekke.
Yaa fekke.
Nu xëy mu dem dog Pullman.
Doo def lu ñaaw doo ko wax.
Dëgg la.
Nu xëy mu dem dog Pullman toj ko.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu dégg Mbaye si ndax moom ñu daal di koy bàyyi rek moom it mu noppalu waaye Mbaye si kontaan nañ bu baax a baax.
Faama.
Waaye mention spéciale Youssou Dieng moomu toog.
Waaw Youssou waaw.
Far.
Ndax Youssou Dieng fépp fu Wally war a wax wala fu Wally war a teew bu fa teewee lu mu wax waalee ko wax lu mu def waalee ko def.
Dëgg la.
Ah loolu la mbokk di jariñ.
Bu ko neexoon duma woo te lu mu wax foofu ci famille bi kenn du ko dindi parce que moom xam na ni nii dërëm gi génnul gaal gi te famille bi benn la.
Ndeysaan.
Mu am nag liggéey bu mucc ayib bu mu liggéey ci Wally Seck. Nekk conseil am Youssou du fekkee mukk lu ñaaw. Youssou lu Wally sonn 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 des fois spectacle am mu ni ko dugal ndax munoo ñàkk ba ñu dem wuyu ci diw. Wally defalal kii vidéo Wally waxal kii yoro pusoom rek di ñëw. Waaye nag noonu la mën a mel ci réew mi parce que papaam nii la mel ci réew mi moom it mu màgg xale bu loxoom setee mu mën a bokk ci mag.
Jërëjëf.
Tey dama ko naan 1er janvier ay mag a ko yoroon magi géwal.
Laay dëgg la.
Te seen loolu dañ ko liggéey ay at. Ku ñu dem ba teg ko ci sa loxo rek, c'est parce que mat nga li nga war a doon.
Dëgg la.
Yàlla yàlla guddal fanam.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Bari en tout cas nouvelle bi ma leen di jox daal mooy, ma gën koo lancer fii, mooy koor bi jotaguñ ci. Ndax ci weekend bi la ko def, te umpalewul ni nii tubaab bi koor duñ la ko joxee noonu, faaw dañuy lijjanti li ñu war a lijjanti lépp.
Dëgg la, kayit yi.
Soog la jox kayit yi nga mën a jot ci koor bi. Boo paree nag soog a lijjanti li nga xamante ni mooy vol direct pour mën koo indi.
Dëgg la.
Donc comme ni ma ko waxee rek ci vidéo bi. Parce que fi mu ne njaboot gépp ña nga Paris pour di lijjanti nu ñu mën a indee soxna si pour mën koo jébbal yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Nouvelle bu ci am dinañ ko wax ci télé yi, dinañ ko wax ci rajo yi. Ñi ngi am yaakaar daal ci entre mardi, mercredi, incha Allah.
Incha Allah.
Bu ñu jotee ci corps bi ba mën koo indi, dinañu wax kañ lañ koy denc. Wax sarax ci kañ la. Waaye xëy kër goo xamante ni macha Allah ñëpp a nga fële. Nga xëy di bàbbeeku di ñëw.
Surtout.
Xam nga.
Waaw.
Te ña fa nekk, ña nga fa war a fekk ñëpp fekkoo leen fa, loolu coono la.
Dëgg la.
Donc pour l'instant na ñëpp toog seen i kër, yore seen i kurus te ñaanal ko.
Am na solo.
Bañ a teg seen bopp coono, bañ a teg seen bopp, parce que kër ga fi mu ne ay gardien rek a fa nekk.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw, loolu daal moom la ñuy jéggalu.